Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur suñu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak sahabaam ak liggéeyaakonam ba, di nuyu diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu ak bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy yaa rabbana salli salaatan tafdulu kulla salaatin bi salaamin yakmulu ala alladi bihi yaluusu fi lqiyaam yowma almunaqashati jumlatul kiram saydina Muhammadin bil Ali wa sahbihi wa zid bihi nawaali waqbal salaati haadihi alayhi bi jaahihi mardiya ladayhi. Siixa bi dañ fas yéene ànd ak yéen, muy siixa boo xam ne sëñ bi def na ko ci ñeenti bayit. Mu tàmbalee ko ci yaa rabbana, woo Yàlla, yow sunu borom, ci tawxiid rububiyya, Yàlla nga julli julli ngoo xam ne nag julli gi gën ci julli yi, ak sëlmal wala dolli wóolu gu gën a mat ci dolli wóolu gi. Kon fii Cheikhul Xadim dafa woo sunu borom, ñaan ko mu julli ci yonent bi julli gu gën, julli gu gën a kawe, julli gu xam ne dafay kawe mboolem julli yépp. Salaatan tafdul la wax, kulla salaatin, waaye ànd ak nag dolli wóolu gu mat sëkk, mooy assalaamu taam. Kon gis nga julli ak sëlmal gu mat sëkk la indi, salli salaatan tafdul. Kon julli gu mat sëkk bi ci des, ala allati bihi yaluusu fi lqiyaam yowma almunaqasati jumlatul kiram. Mu ne nag Yàlla na julli googu gu kawe julli yëpp, sëlmal gu mat googu yëpp, Yàlla na jëm ci ki nga xamee ne ci moom ci la nit ñi wéeru bisu pénc, ci la mboolem ñëpp di wéeru, muy yonent yi, awliya yi ak ñu baax ñi. Yowmal xiyaam ci moom la ñuy wéeru ca tartar ya ak buñ tollee ca munaaxasa, ci regle gi ak càmbar, ci moom la ñuy wéeru. Mu indi yaluusu, muy fi'lun yadullu ala lujui wal ihtimaai. Kon mboolem ñu baax ñëpp, mboolem sang ñëpp ci moom la ñuy wéeru. Yow jumlatul kiram, mboolem ñu baax ñëpp bis boobu ci moom la ñuy wéeru. Kon na nga julli ci kooku. Kooku mooy kan? Mu ne sayyidina Muhammadin bil ali, kooku mooy sunu sang Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam. Kon julli googu ak sëlmal googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag wasid bihi nawaali, maa ngi lay ñaan yow sunu borom nga dolli ma ci sa ngëneel, dolli ma ci say xéewal, dolli ma ci say may. Waqbal salaati haadihi alayhi, waqbal salaati haadihi, waqbal salaati haadihi alayhi bi jaahihi mardiya ladayhi. Sama julli gi daal nanga ko nangu, na nga nangu sama julli gi ma julli ci yonent bi, nanga ko nangu ci barkeem, na doon loo gërëm fa moom. Kon siixa bi mi ngi nii, siixa bu am solo la, siixa la boo xam ne day dolli ay xéewal, ndax wasid bihi nawaali. Kon siixa bu màgga la, siixa bu kawe la, siixa la bopp la ci nekk ci ay ngëneel ak meññeent kenn xamul num toll. Mu jugee ci xol bu fees dell ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba loolu di rogalaat cofeel googu jaare ci làmmiñ ak ci xol.
Ñaan gi, julli gi nag, julli gu matale la ak sëlmal gu matale la, ba noppi boole ci nag ñaan ak sàkku, boole ci julli ak sëlmal ak tawasul ak ñaan ak reconnaître daraja yonent bi di ci ñaan. Kon mi ngi wane ne yonent bi mooy wéeruwaay wa, mooy borom safaatul kubra yawmal qiyaam, ndax mboolem sang yépp ci moom lañuy aju, ci moom lañuy wéeru, def tawasul ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye ñaan Yàlla nangul ko ak yaakaar ngërëmal Yàlla. Waqbal salaati haadi bi alayhi bi jahi mardiya. Waqbal salaati haadihi alayhi bi jaahihi mardiya ladayhi. Kon julli gu matale la. Siiqa bi day sellal xol ci sàggante, di jëmale xol ci ki gën a tedd ci mbindeef yi. Ku koy jëfandikoo faw nga sopp yonent bi, faw nga am rammum yonent bi. Faw nga am relation bu dëgër ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kum neex mën nga koy sikar ñetti yoon, ginnaaw fajar ak ginnaaw timis, wala 11 yoon, wala 33 fois, wala 46 fois, wala 66 fois, wala 90 fois. Waaye nga yéene ci dunduk xol, wala nga di ko sikar 313 ba 1000, lu ci ne ci limam la. Kon julli gu bari njariñ la. Kon dee ko sikar ànd ak xolub teewlu, boo amee aajo wala boo amee xat-xat, wala nga di ko jàng yi am ci yéene jege Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañoo yem fi beneen jotaay yu ñëwaat ak yéen geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.